Am na beneen xasiida bu mu tënke xaama shahidna bi karam, te mu tàmbalee xuudu bi rabbikum min allaayini fallaahu xayru xaafizin muini. Xasida googu nee na yonante bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko digal moom sëriñ bi ne ko nga mokkal ko, képp ku bëgg a texe adduna ak alaaxira it na ko mokkal. Am na it yeneen bayit yoo xam ne da koo tàmbalee ci wuduxu ixtilaa il Mustafa qaada lil xafwa kama qaada li bishran xawal am na wasafwa. Bayit ya bariwuñu, mu bind ca suuf ne bayit yi ku ko mokkal mucc ci merum Yàlla ak mbugalam ci lu amul benn warante.